Asalaamaaleykum. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu képp kuy toog teewee jotaay bi, bàyyiwuñ kenn nag. Di nuyu tamit suñu parrain mi nga xam tamit moom lañ fekk si ëttam fii di fas yéene def pour woote si suñu bés bi nga xam ne moom lañ jëm di le 29 mai bii di ñëw, ñu fas yéene see sant Serigne Saliou. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp daal. Avant tout d'abord di leen nuyu yéen waa Oxy Média TV, di leen dalal aussi. Xanaa comme ni ñu leen daan woowee rek, ndax daayira Tazawudu Sixaar dañoo doon ay ndaw yoo xam ne nii dara ñoruñu lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba. Waaw, mu doon daayira boo xam ne nag amaana yàgg na waaye yàggul. Chaque at ka jëfee, saa yuñ ko ba pare rek dañuy faral di taxaw yu mel nii. Daaw nag namoon nañ ko, waaye li fi jot a xew gis nañ ko, mbas mi. Ren nag ñu fas yéene si ànd ak suñu leader, suñu kilifa du monsieur Hamidou Ndaw, di koo xam ne nii wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaayam si gox bi ak jàppale gi nga xam ne mu ngi koy jàppale population bi. Ñu si woo képp koo xam ne nii rek yaa ngi dëkk ci dëkk bi, rawatina nga dëkk Djiddah Thiaroye Kaw, bàyyiwuñ kenn, di si woo ñëpp nag. Waaw, lu tax ñu opté Hamidou? Hamidou maanaam du politique moo tax ñu opté ko, ndax dañuy faral di naan jiite nit ñi, yërëm nit ñi, yërëm nit ñi moo ko gën. Te Hamidou dafa dëkk ci gox bi ba pare yërëm ay dëkkandoom, ba pare yërëm commune am, ba pare yërëm waa Djiddah Thiaroye Kaw. Waa, te dinaa la jox ay kàddu yi nga xam ne di nga ko mën a takk li tax ñu mën ko ñu invité ko, ñu tuddee ko ko. Ndax su ngeen delloo ginnaaw, yàggul dara ci Covid 19 bi, si mooyam si lu ko Yàlla wërsëgam la jël eau de javel, saabu, xaarul kenn, te lépp lu muy def rek du si woo média, du ko publier, du si boole kenn. Mu jël li ko Yàlla may, mu koy bokkee dëkkandoo yi. Ba ñuy jëm si wàllu koor gi, ay ndogu yu baax lay organiser di ko jox ci jàkka yi nga xam ne ñoo ñu sekk ci commune bi. Yàggul dara tamit bañ jógee ci korité bi, ainsi de suite, jël ay tonni soble, macha Allah, ba àdduna bi ñëpp gis nañ ko, di ko séddale waa dëkkandoo yi. Te woowul benn média nag. Ñun ñoo fi newoon di jël suñuy téléphone di filmer, mais woowul benn média, te day def te Yàlla rek tax. Ba si barki démb tamit, yàggul, benn école bi nga xam ne mi ngi fii, école 21, école bu mag la Sénégal, ràññee nañ ko bu baax a baax. Problème mu facture, ñu dem couper leen. Ndax lan? Mairie bi lañ dem wax ko ko, mu ne yor dugalagul, xaw ma lan ak lan, mais moom daf ko dégg en tant que doomu gox bi, dafa dem fay ji ko sans mu médiatiser ko, sans mu woo si kenn. Ba si morgue, ay morgue ak ay jàkk ak ay day tabax ay morgue te du ko yëgal kenn, di déplacé wu di seeti nit ñi. Vraiment looloo tax ñun ñu am cawarte ngir tuddee ko suñu bés ñun. Te dañoo gis ne wax dëgg Yàlla, bu ñu naan politique, looloo tax ñu naan politique jëf te Yàlla rek tax, yërëm yërëm ñi nga dëkkal. Waaw, looloo tax daal ñu tànn soit monsieur Hamidou Ndaw, di ko ñaanal aussi ambition si wàllu politique, Yàlla na si am lu gën a kawe njottam. Waaw, ñuy woo képp ku bokk si axlu nafsu rek, wala ngay wax laa ilaaha illallah rek, ñu ngi la siy woo. Ndax bés bi bañ ko dalee di tàmbali yàgg na, mën naa ne bii mooy sixième édition yi. Ay njaago sax dañ siy teew, ay tiijaan dañ siy teew, waa kër Alaaji Malick, waa kër Baye Laay, waa kër Baye Niass, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh extra, ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñëpp ay na si baas bi. Amul tukulóor, amul séeréer, amul joolaa, catholique yi sax dañ ciy nekk. Kon ñu ngi siy woo ñëpp comme niñ leen daan woowee rek, rawatina waa marché bees, suñu délégué de quartier Palasuk Faye aussi mi nga xam ne moom mooy première personnalité bi nekk si gox bi, di si woo ñëpp nag vraiment, di wax ne bés bi moom seen bés la, ndax seen i doom a koy def, seen i jarbaat a koy def, seen i sët koy def. Waaw, ñu fas yéene ànd seeg suñu leader, suñu grand bu baax, monsieur Hamidou Ndaw. Waaw, le 29 mai incha Allah. Waaw, di sant tamit suñu jigéen, suñu grande sœur Ndeye Fall, di madame Ndaw. Wax dëgg Yàlla, boo leen fekkee ñu toog sax da nga yaakaar ne ay doomi nijaay, doomi bàjjan lañ. Macha Allah, muy jigéen bu jàppale borom këram. Te wax dëgg Yàlla, suñu leader bu demee ba ñeme lii, c'est grâce à moom. Te dañuy faral di naan ku ñeme rek dañ laa déy, te derrière chaque homme y a une grande dame. Kon vraiment fi mu toog fees na fa del, macha Allah. Di ko ñaanal aussi yéene bi mu am si borom këram, Yàlla na ko Yàlla defal. Vraiment gis nañ taxawaayam lool si mouvement bi ak si mbooloo mi, rawatina waa gox bi ak waa Jóg Waajal Ëllëg yëpp. Vraiment ñu ngi leen si woo tamit, bàyyiwuñ kenn.
Góor ak jigéen ak waa jeunesse engagée, bàyyiwuñ kenn.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu sunu jëwriñ, sunu kilifa, sunu waajur, Monsieur Ndong, di ko ziyaar ak sunu yaay Ndey Fall. Di leen gërëm yéen tamit ci teewaay bi ak oyof gi ba nga mën a ànd ak ñun ci bis bi ñuy waajal. Waa ñun soxna yi de, chaque année rek ñu ko daan defee, dañ koy gën a dolli rek, di ko gën a waajal, ànd ci ak pasteef ak yar ak teggin, di ko waaj bu baax nag. Di soññi ñëpp daal ñu génn jàppale nu ci bis bi, taxawuñ ci, dooleel nu ci tamit, ndax amuñu ku dul Sëriñ Saaliw, tam tamit moom rek lan am te moom lañuy sant.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di jox ñëpp seen wàccuwaay bu baax, di nuyu yéen ñi waa média bi, di leen nuyu bu baax, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Waa di wax ni nag bis bi moom defaluñ ko kenn ku dul Serigne Saliou. Ñu ngi ci woo képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Di ci jiital nag ci woote bi Serigne Mamor, buñ ginnaaw bañ noppee ci moom, di woo nag Miss Hamidou Ndaw mii nii suñu jëriñ boolu ñëw moom. Leneen ñi ñu ngi woon ak suñu mbokku taalibe yëpp, képp ku dégg suñu kàddu rek ñu ngi la ciy woo ci bis bi. Bis bi nag buñ ko defee bay def, Serigne Saliou moo tax ñu koy def. Di ci woo ñëpp nag, képp kuy murit rek woo nañ la ci. Di jël nag woote bi di ko teg sunu kilifa, sunu kilifa, sunu sëriñ, muy sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Fallou Moutala, di ko ci woo ci bis bi. Ginnaaw bañ ci noppee, ñu ngi woo kuréel yi ñu sëkkal yëpp, képp kuy kuréel di ñu dégg rek, di dégg suñuy kàddu rek, ñu ngi la ciy woo. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñaan nañ Yàlla daal bu bis ba, bis yi ñu mës a def yëpp, bis bii nii Yàlla dàq si bis yi ñu mës a def yëpp. Te am nañ ci yéene, am nañ ci yaakaar, te ñu ngi koy ñaan suñu borom tamit. Loolu dong mooy suñu yéene ci bis bi. Bëgg daal bis bi daal ñu xam ni defewuñ ko ngir dara, dañ ko def ngir jaamoo ko suñu borom kese moo tax ñu koy def, ak jëmmi Serigne Saliou ji dong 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 moo ñu si dugal. Di ñaan nag ñëpp ñaanal ñu te dooleel ñu. Ay ndaw nag kese ñooy def bis bi, kenn amul, kenn mënul. Suñuy dërëm ak suñuy juróom lañuy boole ba taxawal bis mi ni tey. Di ci woo ñëpp nag pour ñu jàppale ñu, pour jàppale seeni doom, seeni doom kese ñoo ne ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi siyaar ñëpp nag, di gërëmaat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccaay bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di am contentement si ñëw bi ngeen ñëw fii. Waa bés bi moom dañ cee kontaan parce que Ouzin mii, bis bi ñu tuddee nii, kontaan nañ ci trop, parce que Ouzin moom suñu lépp la, wax dëgg Yàlla. Ci tuddee naka tamit ku jara tuddee. Kii sama jëkkër la, sama xarit la, nekk borom baax nag. Du question li mu nekk sama jëkkër moo tax, borom baax la. Li muy def ni social bi, si famille la ko njëkkee, ci famille. Man mënumaa wax si moom sax, ndax su may wax ci moom sama xol bi day sedd, du ma xam li may wax, parce que borom baax la, macha Allah. Dañ koy ñaanal daal mu eggalee ci sagoom. Yéene bu mu am nag, ñun ñëpp xam nañ ko. Yal na ko Yàlla jàppale mu eggale ko. Borom baax la. Lu ma wax ci moom rek am na lu ma bàyyi. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul fameem, bàyyiwul ñu mu dëkkal, bàyyiwul kenn. Yal na ko Yàlla jàppale mu eggale sagoom.
Di remercier daayira Tasawudu Zihar ci confiance bi nga xamante ni am nañ ko ci man ba jagleel ma bis boobu nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni ñu ngi ci jëm le 29 mai 2021. Di wax ni aussi mbégte bu rëy la, ndaxte aussi képp ki nga xamante ni dëkk nga ci dans les environs, xam nga Tasawudu Zihar ou bien dégg nga ko. Loolu nag mu nekk un ensemble de personnes yi nga xamante ni d'abord ñu ancré wu ci seen diine. Ñu gis li nga xamante ni mooy résultat boobu, mooy mu nekk ay xale yu yaru ñi ci nekk. Maanaam y a des qualités yi nga xamante ni boo ko gisee ci boo gisee qualité yooyu, nga xam ni fi ñu bokk nekkul caaxaan lañ fay jàngale. Donc loolu bu fekkee ne tudde nañu bis bu toll noonu, dañuy kontaan bu baax, di féliciter ñi nga xamante ni ñoo am confiance ñun, di wax ni aussi ala kulli al il faut que ñu assister leen, jàppale leen pour la réussite de cet événement. Dinañ def nag lépp li nga xamante ni moom la ñu mën, di leen encourager ñoom, di leen féliciter, ndaxte nekk nañ ci moment bi nga xamante ni ñëpp gis nañu jeunesse bi Des fois yenn jeunes yi, seen comportement yi, nit ñi di ko ñaawlu. Boo gisee loolu, c'est parce que daayira yu mel ni Tasawudu Zixaar jegewuñu leen. Mais bu fekkente ni dugg nañ ci daayira yu mel nii, am nañ yaakaar ni jeunes yi dinañ am comportement beneen bu dul li nga xamante ne moom la ñuy gis ci télé yi, moom la ñuy gis ci mbedd yi di ko ñaawlu. Donc di leen féliciter, di wax ni ñi ngi yar xale yi, ñi ngi préparer ëllëgu xale yi à travers seen daayira boobu. Donc loolu ñun dañ koy rafetlu, di wax ni daayira yu mel nii la ñu war a jàppale tout, maanaam partout dans le pays, pour que xale yi au moins ñu mën fa jëlee éducation bi war a tax bépp parent rek boo gisee sa doom nga war a kontaan ci moom à travers comportement am, à travers peut-être jikko bi nga xamante ni peut-être daayira yu mel nii sol nañ ko ci xale yi. Waaw, en tout cas on fait tout pour être à la hauteur de la confiance. Ñu ngi def tout pour mériter confiance bi nga xamante ni ñoom placé nañ ko ci ñun, ndaxte aussi nekkul lu tuuti. Te aussi am naa yaakaar ni diiwaan bi ñàkkul ay nit, ay kilifa yi nga xamante ni war nañ leen mën a parrainer. Mais bu ñu tànnee nag, loolu sas la. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ñu mën ko sasoo ba nekk à la hauteur ci jour ba. Donc ñun dañ leen féliciter ñoom, di leen encourager ci yoon bi ñu nekk, di ñaan Yàlla aussi Yàlla na leen Yàlla may ñu fekkaat yu mel ni ay yoon yoon te tal ko.